Inspection d'académie, jële ko direction des examens concours ba ci inspection d'académie, ba ci IEF yi, ba ci centre yi. Wax dëgg Yàlla, jël nañ ci ay matukaay, di ñaan Yàlla nag ñu am résultat yu baax yu ëpp sax résultat yi nga xam ne moom lañ amoon daaw.
Ñu dem ca Ziguinchor, nga xamante ni école yu bëri dañu ko yàqoon ci manifestation yi weesu. Tax na nag ba inspecteur d'éducation ba ànd ak yeneen i autorité daal di teg ci place bi da ay initiative yu bees ngir examen bi ñu mën ko fa amal ci dara du ciy gàllankoor. Carte centre d'examen yi, ñu ànd ceeg Lamine Ba.
Ziguinchor ren ñu ngi amal li nga xam ne moo di examen entrée en sixième ak CFEE ci jamono ji nga xam ne nag am na ay xale yi nga xam ne amee nañ jaaxle ginnaaw bu ñu gisee ñu taal li nga xam ne moo di seen école yi ci manifestation yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ndorteelu weer wi. Ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi, nee nañu xam ne loolu mën na am njeexital ci li nga xam ne moo di examen yi, ba tax na am na ay dogal yi nga xam ne jël nañ ko ngir aar xale yooyee. Ibrahima Khalil Sakho moom mooy inspecteur de l'éducation et de la formation bu Ziguinchor.
Ren dafa am ay manifestation bu ñu vivre le premier, le deux, et événement yooyu vraiment dafa affecté commune bu Ziguinchor. Mais Yàlla def na bu événement yu passé, dañuy def ay réunion, ay dajale ak directeur d'école yi pour élèves yi nii ñu am sérénité, ñu bañ jaaxal.
Kilifa yi ngànk wàllu njàng meeg njàngale mi nee nañu sóoraale nañu li nga xam ne moo di nawet bi, waaye li ko weesu sax li jëm ci wàllu kaaraange gi, ba tax na am na ay matukaay yi nga xam ne jël nañ ko fas ko yéene amal ci examen yi.
Dañuy congestionné, dañuy délocaliser ay centre pour sécurisation mën a gën a jaar ci yoon. Et normalement wartu am problème ci côté boobu.
Inspection de l'éducation et de la formation bu Ziguinchor nag, li nga xam ne am na ko ci limu candidat ren yokku na buñ ko méngaleeg daaw.
Pour ren dañu am à peu près que 6822 candidats, mooy 6822 candidat bu ñu war a composé ci CFEE ren ci suñu département. 50 centres pour 58 jury.
IEF bu Ziguinchor nag am na lu toll si 650 candidat yi nga xam ne amuñu ay kayitu juddu. Jamono ji nag nee nañu nañ leen bàyyi ñu composé, waaye kilifa yi nee nañu nañ topp li nga xam ne moo di seen dossier ba ñu matal ko sëkk. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Wax ci leneen, dogalu nguur gi moo di importer lu toll ci 10,000 tonu soble jëm ci tabaski bile. Loolee nag producteur soble yi nekk fii ci Sénégal nu ngi koy ñaawlu, ndax dañ gis ne loolu dina mën a day nasaxal seen secteur. Consommateurs yi nag, mooy jëfandikoo yi, ñu koy rafetlu ndax ne dayal soble bi dafa war a doy ci jamonoy tabaski bi. Abdourahmane Diallo.
Ñi di béy soble di ko jaay di ñaawlu dogal bi nga xam ni nguur gi jël na ko ngir ubbi marché soble bi ci tabaski bi ñu jëm. Ñoom sax ñuy xamle ni soble bi boo gisee mu cher, lenn waralu ko lu dul nguur gi. Ali Ndiaye moo yor kaddu kuréel gi ñu duppee filière oignon.
Soble bi li tax mu seer mooy bareetul parce que egg na ci cëppaandaw ji, mais mën nañoo couvrir ci fête tabaski bi, ndaxte bu ndee consommé à 30 000 tonnes ci mois bii, ndax mois de fête bi moo tax ñu am restant à 50 000 tonnes, kon war nañoo couvrir ba tabaski pare. Mais nu bàyyi bu ñu tabaski pare ñu ubbi importation bi. Li tax soble nag di gën di seer Sénégal, loolu responsabilité état la, mais du responsabilité producteur. Lu mu doon responsabilité état mooy état du Sénégal, ñoom ñoo war a dugal seen loxo. Mooy lan? Créer ay magasin stockage, créer ay chambre froide, ba producteur bu bàyyee tey ci jamono yi ñu koy soxlaawul, ñu mën koo denc chambre froide, bu ëllëgee bu ñu eggee ci fête tabaski ñu mën koo génn.
Ascosen di rafetlu 10,000 tonnes yi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi, donte sax jàpp ne ni dogal la bi nga xam ne dafa yéex a ñëw. Ci loolu muy ñaax nguur gi fexe ba nga xam ne njëg bi du cher. Momath Cissé mooy vice président Ascosen.
Waroon na fekk ñu ne 10 000 tonnes yi mu ngi ci port bi di génn, waaye waruñu wax ne mu ngi war a jógee ko Maroc di ñëw. Ndax dana am effet bi ñuy yaakaar pour faire baisser le prix de l'oignon local qui est à 15 000 francs le sac de 25 kilos? Te jaaduwul, c'est la grande question. Parce que régulation bi, ñun consommateurs yi ñoo ci gën a dee. Dañu waroon en attendant ñu encadrer prix de l'oignon, ku weesu li nga xam ne moom lañ koy fixé 10 500 wala 11 000 francs, ñu rëq sa digg.
Fan yi yëpp nag ñii di dem marché di ñaawlu ñàkk teg bët soble bi, waaye tamit cher bi nga xam ne cher na ko. Li ni mel a tax nguur gi daal di jël dogal ngir indi lu toll 10,000 tonu soble.
RFM, rajo askan wi.
Ñu xuus ci xibaar yi gannaaw ba 7 simili bootoo ci 8 waxtu. Wax ci wàllum politique ak manifestation yi fi jaar ci ndorteelu weer wile. Ousmane Sonko nag def na ci mémorandum, benn document bu 30 page ak 6 la, muy ci tontu nag coalition bi nekk ci nguur gi ne Macky Sall moom mooy responsable manifestation yooyu yëpp. Ñu teewlu ci El Malick Ndiaye, mooy secrétaire national gi yore wàllum jokko bi ci parti PASTEF, moo nekkoon ganuk RFM soir ni ki démb.
Ca mars 2021 ba léegi, lu bëri jot na ci xew. Ñu gis saa su nekk état ni muy gaawtoo wax di gàgganti boppam. Gis ngeen ko ci conférence de police, conférence de presse police bi, gis ngeen ko ci différentes sorties porte-parole gouvernement, gis ngeen ko ci différentes sorties ministre de l'Intérieur.
Gis ngeen ko ci sortie yi nga xam ne premier ministre, ministre de la justice, ñëpp def nañ ko. Ku ci ñëw rek waroog sa morom. Parce que nag lu dul dëgg neexul joyanti ba mu niroog dëgg. Ba tax na ñu tënkoon seen benn livre bu ñu tuddee livre blanc. Mën naan sax ab carnet la, ndax quelques pages la, huit pages, dem yóbbul ko ambassadeur yeeg yooyu pour jébaane ñu, pour jéem ñu jaxase, pour layal seen bopp. Moo tax mu taxaw jël temps am daal di bind, dëxëñ ko ci 36 page, 36 xët yoo xamante ne ni daf ci wax lépp na mu demee ca ndorteel ga ba fii ñu toll tey. Te ñi nekk ci kaso ko tane, parce que ñoom Bassirou, ñoom Babacar Ndiaye ak ñoom ñi jàpp ñëpp, ñoom Ibrahima Gueye nay leer, dañuy am ay visite. Président Ousmane Sonko amul droit à la visite. Bu mu xaar askan wi jóg naan dañuy yëkkati le 20, dañuy yëkkati barrières yi, muy amaat ay manifestation wala ay violence, ñu naan diw dee na ci, diw dee na ci. Loolu waratu ko nangu ci mim réew.
Kàddu yi El Malick Ndiaye di secrétaire national yore wàllum jokko bi ci parti bii di PASTEF. Askanu Guinée nga xamante ne yi nekk fii ci Sénégal, ñoom démb la ñu doon dajeek taskatu xibaar yi, ndaxte xam ngeen ci manifestation yi weesu bari na ay doomu Guinée yuñ ci teg loxo ba delloo leen seen réew. Ñu ne nag ñuy sàkku ci mboolem Guinée yi nekk fii ci Sénégal ñu respecté loi ak règlement bi ci réew mi te bañ a tey dugal seen loxo ci lu jëm ci wàllum manifestation. Wëlbatiku nag sàkku ci autorité yi rek ñu baal doomu Guinée yooyu nga xamante ni teg nañu leen loxo ci mbir mi, te tamit ñu may leen, yombalal leen ngir ñu mën a am carte de séjour. Communauté guinéenne gu nekk fii ci Sénégal démb la ci doon dajeek taskatu xabaar yi, ñu ànd ceeg Omar Mbow.
Doomu Guinée yi waruñu bokk ci fu ñu yàkkee bien public sénégalais yi ci buy manifestation di am.
La démarche que nous proposons renvoie à.
Li nu tax a jóg moo di woo ñi nga xam si ñoo di sunu ay naataango yi nu bokkal réew di waa Guinée, su ko defee ñu daal di respecté bu baax a baax li nu tëral fii nii ci réewum Sénégal, waaye tamit di moytu di bokk ci ay ñaxtu yoo xam si yu mel nii la.
De participer aux manifestations politiques.
Docteur Amadou Télé Diallo ak ñi mu àndal di xamle jafe-jafe ñu jànkonteel ngir am ay kayit yu war ngir seeni séjour ci réew bu Macky Sall. Tax nag ñu woo njiit yi ngir ñu bàyyi leen xel bu baax, ñu yombal mbir mi.
Il faudra chercher des pistes d'échange et de dialogue.
Waaw, dañuy sàkku nag ñu teg ay ponk yoo xam si dinañ ci mën a weccante xalaat, su ko defee ñu am déggoo ci lu jëm ci nag ni ñuy delloo suñu ay naataango ci réew ma. Lii tax ban leen di ñaax ñu dem jege ji suñu ay consulat, su ko defee ñu mën a jot li nga xam si moo leen daal di war. Lii moo tax nag ba ñuy ñaan ñi nga xam si ñoo di kilifay réewum Sénégal, su ko defee ñu am yërmande ci ñi nga xam si amuñu ay carte consulaire, te di leen biral ne dinañ def ñun li nu war ba ñoom ñooñee kayit yi nga xam si war nañ ko amee ñu daal di ciy jote.
Des documents administratifs.
Yilee doomu Guinée nag dellu di woo woyi politique yu Sénégal ngir ñu toog waxtaan ngir jàmm ñëwaat fii ci réew mi.
Résoudre les problèmes.
Li ñu bëgg moo di jafe-jafe yépp ñun ñu daal di ci andi saaf. Nañu waxtaan, su ko defee déggoo dina mën a am ci jafe-jafe yi fi am.
Au processus de développement des sociétés.
Communauté guinéenne bu nekk fii ci Sénégal nag ne ñoom ak sénégalais yi seeni diggante ratax na lool, amul benn gàllankoor bu ci am.
Omar Mbow, conseil des médias bi waroon a am ni ki tey ba nañu ko. Journée sans presse bi waroon a am ajjuma it dootul am. CAP, coordination des associations de presse mi jël dogal gi ne li taxoon daal ñu bëgg a jóg saafara nañu ko, ndaxte taskatu xibaar yi di Pape Ndiaye ak Serigne Saliou Gueye may nañu leen liberté provisoire. Mamadou Thior moo yore kaddu gi ci CAP, ñu teewlu ko ci téléphone beeg Joma Mohamed Diop.
Ay bés yi ñu génn dañu waxoon benn plan d'action boo xam ne dañuy taral xeex bi. Plan d'action boobu ñu tàmbalee ko édito boo xam ne yenn saa yi ñuy xëy yëpp ak rajo yeeg télévision yi wasaare nañ ci altine. Ñu waroon a def conseil des médias, daje foofu maison de la presse, wax ñaxtu bi ñuy ñaxtu. Bu àjjuma ñu def ne boo xam ne média du am, maanaam journée sans presse. Mais ci diggante bi vraiment mbir mi gaaw, parce que après ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi yor wàllu yoon woo ñu ñu waxtaan. Vraiment mu doon loo xam ne dañ koy rafetlu, parce que gaawee nañ mbir mi, gaaw na gaaw boo xam ne franchement raw na suñ jot, parce que après jox nañ ñu garantie ne Pape Xon Ndiaye, mooy Pape Ndiaye, ak ki nga xam ne Serigne Saliou Gueye dinañ leen génne ci lu gaaw a gaaw. Donc comme mbir mi demee na noonu, ñoom ñu wone ne vraiment la ñu waxoon def nañ ko. Ñun itam li war mooy ñu wone ne itam mat nañ ñu doon. Moo tax ñu ne conseil des médias bi ñu bëggoon a def àllarba ak journée sans presse bi dañ koy bàyyi ba jëmmi jamono.
Am na lu des parce que li ñuy laaj mooy signal Walfadjri bi ñu ko xam ne télévision boobu coupé nañ ko. Loolu itam ñu ngi continuer waxtaan bi te gëm nañ ne niñ ko defee seexal suñu ñaari naataango yi, dinañ delloo saat signal Walfadjri ci lu gaaw a gaaw, parce que vraiment waxtaan bi ci wàllu woowu mu ngi woy te gëm nañ ne niñ ko defee ci lii nañ ko defee ci noonu, bu ko defee jàmm na ñooy.
Mamadou Thior yore jokko bi ci coordination des associations de presse. Bureau poste ga ca Kolda, buuxante yu métti moo fa amoon ni ki démb ngir rek ndaxte nit ñaa mobilisé lu bëri ngir jot seen bourse de sécurité familiale. Am na benn soxna boo xamante ni ndeysaan dafa àndoon ak doomam, waaye nees tuut lambay ñaaw foofule. Ñu ne nag ba sax dañ ko mujj jëlee ci foule bi, évacuer ko. Loolu nag ñu koy ñaawlu. Leeral yeeg Abdoulaye Diallo.
Ñëw uti seeni koppor ya ca bourse de sécurité familiale yi, waaye bénéficiaires yi jóge ci ñeenti bopp koñ yu département bu Kolda ak bu Médina Yoro Foulah ñooy buuxante ci kanamu bureau de poste bu Kolda. Pour nit ki mën a dugg ci biir poste bi, il faut que boromam buuxante. Ca anam yooyee la benn jigéen bi boot doomam buuxante ba doom jooju xëm ci ginnaaw yaay ji. Noone la seeni ay mbokk jëlee jigéen bi ak doomam, ñu daal di leen yóbbu ca këru docteur bi. Xale bi doon jóge ca bureau de poste bi faatuwul woon, ci kaddu kenn ki teewee mbir mi.
L'enfant.
Xale bi daa sonnoon waaye deewul woon. Noone la seeni ay mbokk daal di leen a jël si. Dafa amoon ay buxante ak coow ba nit ñi duñu daan déggante, waaye xale bi moom deewul. Loolu mu ngi xewee fii ci suñu kanam, ñun ak yaay ji ñoo fi newandoo woon.
On était là ensemble avec la mère.
Yooyee bénéficiaire ñooy ñaawlu jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ca fi ñuy feyeeku seeni bourse yi.
Depuis 6 heures, nous sommes.
Depuis 6 heures du matin lañ fi ñëw, waaye dañoo sonn lool ak buuxante bi. Bare na ñi fi daanu xëm, rawatina mag ñi ci troisième âge.
Les personnes du troisième âge tombent en crise.
Ñuy sant njiitu réew mi ni mu leen yokkale seeni koppar, waaye bëgg nañu mu addu ci seeni jafe-jafe ngir fayeeku.
Je demande s'il y a des communes qui ont des.
Ñu ngi koy sakku ndax ku ne ci ñun fayeeku ca bureau de poste bi ko gën a jege.
C'est dans leur commune et avoir là-bas leur bourse.
Daaw ca waxtu bi amoon na benn tuut tànk bi fi ñàkkoon bakkanam ca yile buuxante ngir jot ci kopparu bourse. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Directeur général bu SAED di Aboubacry Sow nee na suuf si nga xamante ni dañu ko joxoon seen huile te mu toll ci 500 hectare, ñu jox ko seen huile boobaak léegi, nee na suuf soosu daal nañ ko delloo ndaw ya ca département bu Dagana, ndaxte gis nañ ne bañ ko joxee seen huile ba léegi exploité wu ko. Moom directeur général bu SAED nee na loolu dana lijjanti problème yi nga xamante ni dañu koy war a faral di gis ci wàllum suuf foofule ca Dagana. Da doon jiite benn forum ñeel insertion ndaw ñi ci wàllum entrepreneuriat agricole ak yeneen yu ko demee. Ci la xamle ne daal ci atum ren ji dugal nañu lu toll ci 8 milliards ci campagne contre saison bi. Mamadou Diagne.
Jot ci suuf si nekk na jafe-jafe bu tar boo xam ni yëngatu si wàllu mbay ñi ngay jànkonteel si département yi Dagana ak Podor. Bu ñu sukkandikoo si directeur général bu SAED di Aboubacry Sow, mi ngi xam le ne lii di réserve foncière bi daat nay wàññeeku loolu si delta bi. Lii nekk ab jafe-jafe boo xam ne tax na tey ndaw ñu bëri dañuy luyee espace ngir amal fa lii nga xam ne mooy seeni mbay.
Ce qui reste ici en termes de
Boo xoolee li fi des as tuuti suuf, mën nañu wax ne mi ngi nekk si commune bu Diama ak li nga xam ne mooy commune bu Mbane. Te boo xoolee sax si commune bu Mbane boobu, suuf sa fa nekk kenn bayu si li nga xam ne mooy ceeb, yeneen xeetu mbay lañ fay amal. Looloo tax xale yi tey bu ñu jógee pour bay, dañuy dem di luyee lii nga xam ni mooy suuf boo xam ne moom la ñuy bay. Boo xoolee seen huile, suuf sa ma nga fay tudd te mën nañ fay jël lu toll si 500 hectares jox ndaw ñi ngir amal fa li nga xam ne mooy seeni mbay.
À ces jeunes-là.
Dontale jafe-jafe yi la am na, waaye résultat yu mucc ayib la ñu nemmeeku si campagne contre saison chaude bi. Te loolee li ko waral mooy banque agricole bi nga xam ne dugal na lépp 8 milliards si suñuy koppar si département yi su mel na Dagana, Podor ak Matam. Massayer Diop mooy représentant banque agricole la.
Durant la contre-saison chaude, nous avons injecté plus de 8 milliards.
Bu dee contre saison chaude bi, dugal nañ fi lu toll si 8 milliards yoo xam ne mi ngi concerné délégation bu Podor, délégation bu Dagana. Te yemuñu foofu, ndax dañuy dugg si li nga xam mooy transformation. Foofu daañu fa dugal toll si 6 milliards si suñuy koppar, ñu dugal ko si li nga xam ne mooy transformation.
Pour accompagner les transformateurs de riz.
Ngir gën a mën a booster li nga xam ne mooy production agricole bi si département yi lee, ndaw yi féete si gox yooyu daat nañuy taxawal benn forum boo xam ne li ko tax a jóg mooy ndaw ñi lee daal di dem si li ñu duppee entrepreneuriat agricole. Li nekk ab manière si ñoom ñi lee ñu daal di saisir opportunité yi nga xam ne delta bi mi ngi leen koy jox si wàllum xëy. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport bi dañ ci ànd ak Youssouf Bodian. Li ci gën a fës, match bi démb diggante Sénégal ak Brésil, te Sénégal jëlee ca ndam 4 bal ci 2.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree xibaaru tàggat yaram ak football. Sénégal moo daan Brésil ci match xarito 4 bal ci 2. Sadio Mané dugal ñaari but, Habib Diallo dugal, Marquinhos dugal contre son camp, di ndam bu am solo buy dugg ci taarixu football. Ñu ñëwaat ci ak kii di Pape Malick Diaw.
Ci njorteelu match bi, daanaka domination moom moo am ci wàllum possession pour li nga xam ne moom moo di brésilien yi. Ca saasiya mu daal di fay gannaaw ba ñu doxee 10 simili, Vinicius Junior ci ab débordement moom képp daal di siggi amal ab centre boo xamee ne kii di Lucas Paqueta moom moo koy daal di dugal. Ci but boobee sax ñu ci bëri daal di joxoñ baaraam ki nga xamee ne moom moo di Mory Diaw, ndax lecture de jeu moom la amul ci boobule centre. 1 bal ci 0 brésilien yi jiital, waaye ci ginnaaw Sénégal daal di yeewu petit à petit ak couloir droit bi nga xam ne moom mooy gën a fës. Moom Habib Diallo daanaka ci 20 simili ak ñaareel bi daal di amal égalisation bu mucc ayib ci ab dégagement boo xamee ne baaxul comme niñ koy waxee ci zone de vérité bi. Moom Joelinton daal di remiser de la tête, kii di Habib Diallo déclenché reprise de volée ci pied gauche bi de daal di égaliser pour Sénégal, ku ci nekk dugal benn but. Ci noonee sax lañ daal di jubalee ci mi-temps bi, score un but partout. Ba ñu dellu siwee ci vestiaire yi, trio bi le di Sadio Mané, Habib Diallo ak Ismaïla Sarr ba tey di wëy di gën a ñeme li nga xam ne moom moo di équipe bu Brésil bi le. Ba tax na ci 52e minute de jeu, Sadio Mané gannaaw ba mu téye bal bi ci couloir droit am, dugg ci biir axe bi, seen kii di Ismaïla Sarr yëkkatil ko bal bi. Moom Ismaïla Sarr wala Iso comme ni ñu koy woowee jéem a remiser kii di Habib Diallo, waaye Marquinhos ci dégagement am daal di dugal contre son camp, jiital kon li nga xam ne moom moo di Brésil. Waaye 3 simili képp moom lañ cay daal di teg, ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané, but ba mu dugaloon contre Cap-Vert ci Coupe d'Afrique des Nations, lu ni mel la daal di amalaat, mu daal di dekk kon ñetteelu buyu li nga xam ne moom moo di Sénégal ci bi lay jogante. Waaye naka noonu 3 simili lañ cay daal di tegati, Marquinhos moom mooy daal di réduire la marque pour li nga xam ne moom moo di brésilien yi ca 58e minute de jeu. Waaye nag ca boobee jamono moom Aliou Cissé itamit amal ñetti changement yoo xamee ne yu am solo lay doon. Kii di Cheikhou Kouyaté dugg ci milieu terrain bi, Crépin Diatta ak it Nicolas Jackson. Moom Nicolas Jackson ci boppam, gannaaw ba mu duggee ci ab jeu ci milieu terrain bi, ñu daal di koy lancer en profondeur, mu dem défier ji Ederson ba jot ci li nga xam ne moom moo di penalty. Penalty boo xam ne moom Sadio Mané moom moo koy transformé li ñuy wooyee plat du pied ca 97e minute de jeu, daal di amal ab doublé ci boobu les rencontre. Kon mu daal di doon ndam 4 bal ci 2 pour Sénégal ci seen digganteeg Brésil, muy pays africain bi njëkk dugal ñeenti but li nga xam ne moom moo di Auriverde yi.
Pape Malick Diaw, ginnaaw ndam boobule, sélectionneur bi di Aliou Cissé moom it yëkkati na kaddu ci conférence de presse, ñu déglu ko.
On est très satisfait, très fier de cette grosse performance. Ça fait maintenant 10 jours qu'on est ensemble.
Kontaan nañu, fier nañu ak ci performance bi ñu def. 10 fan a ngi nii ñu ngi liggéey ci pexe yi, phase de jeu yi ñu war a taxawal. Kon kontaan naa, fier naa ci sama gone yi. Match fin saison la, waaye gis ngeen taxawaay biñ ci am, détermination bi ngir bégal peuple sénégalais. Moo tax ma leen di féliciter, seen victoire la ñoom. Léegi nag Brésil, Brésil la, waaye nag bu ñu exagéré, jàppale ni match xaritoo la, waaye nag wane nañu lu baax ci match bi. Jàpp naa ne ñu ngi ci yoon bu baax bi, ñu daal di def performance bu baax. Fier naa ci sama joueur yi.
Donc une grosse performance tactique aujourd'hui de la part du Sénégal. Très fier de mes joueurs.
Aliou Cissé kon, ginnaaw ndam bi Sénégal am ci kaw Brésil 4 bal ci 2. Yeneen match xaritoo ñu doon am ci mardi bi: Algérie ak Tunisie 1-1, Mahrez moo dugal but Algérie ci penalty. Allemagne, Colombie moo ko daan 2 bal ci 0. Ñu ñëwaat Afrique, waxtaanee lii di juróomeelu bëccëg qualification CAN 2023 ci mardi bi. Ci groupe D bi, Éthiopie ak Malawi match nul lañ def, kenn dugalul sa morom dara. Résultat bi tax ba Guinée Conakry daal di valider tikkeem ci CAN bi di ñëw ak 9 poñ. Benn bëccëg des kon laata muy jeex. Syli national moom leer na ko ni léegi yëf yi ni mu munta demee moom mooy jël ñaareelu place groupe D bi, di groupe boo xamante ni kon Égypte moo jiitu, moom it qualifié na ba pare. Ci groupe I bi, Mauritanie dafa dem daan Soudan 3 bal ci 0. Ndam bi tax kon ba Mourabitouni jëlaat place bu njëkk groupe boobule ak 9 poñ. Mauritanie daal di kon raw RDC ak Gabon, ñoom ñoo nekk deuxième ak troisième, ku nekk am 7 poñ. Ci groupe C bi, Burundi dafa dem daan Namibie 3 bal ci 2. Ginnaaw kon 5 bëccëg yu ñu jongante, 15 sélection ñoo qualifié ci CAN bi ñuy amal janvier 2024 ci Côte d'Ivoire. Mu des kon 9 ticket yu ñuy xëccoo ci juróom-benneelu bëccëg bi, mooy bu mujj bi ñu koy amal ci weeru septembre bi ñu jëm. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee Coupe du Sénégal ci wàllum football ak huitième de finale yi door ci mercredi bi. HLM Dakar mooy daje ak Étoile Lusitana, US Ouakam di dalal Casa Sports bu Ziguinchor bi yor raaya bi, Stade de Mbour Don Bosco, Snaps Excellence de Thiès US Rail, Jamono Fatick mooy daje ak Amitié FC, AG Rufisque Port, Jeanne d'Arc Guédiawaye Football Club. Jàppale ni match bi waroon dox diggante AS Pikine ak Jaraaf bu Dakar dañ ko dàq ba jeudi bi.
Ca Europe, ñu ngi doon wëyal lii di qualification Euro 2024. Belgique moo dem daan Estonie 3 bal ci 0. Romelu Lukaku ñaari but la dugal. Portugal daan Islande 1 bal ci 0. Seen but, Cristiano Ronaldo moo ko dugal. Bi moo doonoon kon moom Ronaldo 200e match bu muy amal ak équipe bu Portugal, di lu kenn mësul def ci wàllum sélection. Ñu changé discipline, waxtaanee basketball ci jigéen ñi ak gaynde yi door seen regroupement fermé ginnaaw ab semaine bu ñu def regroupement en externat. Ñoom kon équipe nationale bu Sénégal dem na ci ab hôtelam fii ci Ndakaaru. Bokk na ci joueuses yi mujj agsi, Oumou Khayri Sarr, pivot bi bëgg rek indi expérience am ngir jàppale groupe bi. Ñu déglu ko.
Mais ça va, ça va dans l'ensemble, hein, l'ambiance est bonne, xale yi macha Allah. Mais comme d'habitude rek, cadre yi, ça fait presque 2-3 ans comme ça ñu ngi jouer rôle boobu. Donc je crois que du métti si ñun ñu xam nu ñuy taxawee ak xale yi, ci ban côté lañ leen mën a dimbali, ci ban côté non. Là, je crois que ñun dinañ def suñu rôle ba mu mat sëkk.
Oumou Khayri Sarr nekk kon pivot équipe nationale bu jigéen ñi bu Sénégal, di waajal Afrobasket bi fii ci Ndakaaru. Afrobasket boobu la ñu koy amal weeru juillet ca Kigali, ca Rwanda. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Youssouf Bouillon. Ñu dalal Anna Rocha ci xibaar yi aada yi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Alarba ji 21 ci weeru juin, muy bis bi ñu jagleel fête de la musique. Comité d'organisation nationale bi nag jël na dogal ren ji ajandi li di xew-xew yi, loolee ngir delloo njukkal ñi faatu ci ndoxteelu weeru juin gi ñu nekk, gannaaw manifestation yu metti amoon ci biir réew mi. Xew-xew yooyu lee sax tax ba rappeur bi di Xuman daal di génne ab single bu bees, tuddee ko Ça a pété. Oumar Mbow waxtaan na ci ak moom.
Verdict bi yenn fitna yëkkati ay dënn. Kompolo la pour ma bañ a samp ndënd, faj injustice moo tax xale yi génn yëngal. Di xew avril 2021 la ñuy dundaat. Bay wàcc si tali bi pare pour raak. Intifada joxe bakkan mel ni jihad. Déggoo ñu ne ku dee sa yaay juraat.
Bind bu diis mu ànd ak baat bu dëgër loola. Loolu nekk bataaxal bu gën maan xumaana bile rappeur nag ne ni situation réew mi tollu tey jaaxal na ko loola.
Li ma constaté ak li Sénégalais yu bëri constaté mooy li xew ci jamono jii nii, nga xamante ne da ngay wax ñu tëj la, da ngay bind ñu tëj la, da ngay xalaat ñu tëj la, te loolu moom mooy situation bi fi am. Donc justice bi benn côté lay dóor, beneen côté bi mu raay leen. Donc loolu yëpp moom la Sénégalais yi di constaté. Donc ñun ay musiciens lañ, ay observateurs de la société lañ. Li ñu gis ne loolu noonu moom mooy sentiment global bi, dañ koy wone, dañ koy wax, parce que suba ginnaaw suba moo tax lu ñuy def si sunu morceau yi ay kii lay nekk, ay carte postale de sunu époque.
Ça va péter mu nekk ab single bi nga xamante ni groupe bu Pifroise moo ko bindoon ci jamonoy 2000. Xuman nag bokkoon ci bile groupe booba léegi nag daanaka ëpp na 20 at, waaye ba léegi dara soppeekuwul ci ne politique réew mi di doxee.
Donc bi ñuy def morceau bi, jamono bi ñu koy def, li ñu siy wax ci guddal ak ci gàttal moom mooy boo jëlee ab foo jëlee ab ay nit nga tëj leen fenn, population, peuple, noonu leen mënti tuddee, maanaam ay nit ñoo xam da nga leen di noot lu yàgg, lu mu dem dem mi ngi mel ne benn cin boo def ndox mu tàng, nga tëj ko, ub ko, bu ndox mi baxee fu ñu jaar loo mënti ub ub cin li, ndox mi dina fexe ba génn. Donc explosion boobu noonu ñu doon wax ci morceau bi, Ça va péter, original bi ñu def kon en 2000, moom la ñu yeesalaat.
Xuman ne dina amalaat yeneen single ngir rek ñaawlu li nga xamante ni moom lay régime de Macky Sall doxalee. Njiitu réew mi kon, bi ñu sukkandikoo ci ki doon animé journal rappé, mun na tax réew mi dugg ci guutu bu rëy bu fekkente ne dafa rek bëgg amalaat lu ñuy woowee troisième candidature.
Macky a le palais, oui, mais le peuple a le pouvoir. S'il ne me croit pas, qu'il essaie un troisième mandat pour voir. Yeah. Ça va péter. Ma ñàkk sama. Ça va péter.
Terewul nag dinañ amal yenn activité ngir màggal bis bi. Kon compagnie théâtre national Daniel Sorano fas yéene màggal bés bi ak benn prestation tey jii ci suba bu ensemble lyrique traditionnel ci kanam buntu bu mag bu théâtre bile. Centre culturel Blaise Senghor moom itam dina proposer ab plateau li ko dalee 10 heures ci suba, ànd ci ak orchestre régional bu Dakar, waaye itam Association des femmes musiciennes du Sénégal. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë.
Jërë ngeen jëf. Luy naaw a neex a sànni, Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall, seeni ka L'Observateur nee nañu réglé nañu ko. Ubbil yéenekaay bi. Meerub Ndakaaru ba woon ak doomi lay Wade ji, li leen tëwoon mu di mën a falu dara ci réew mi ndax i problème yu ñu amoon ak justice bi, commission politique bu dialogue national bi waxtaan nañu ci démb ba am ci solution. Article L28 alinéa 3 bi leen xañoon seen éligibilité, moom la ñu joyandi indi ci ay coppite ba tax léegi ñoom ñaar, mu di Khalifa Sall, Karim Wade, bu leen neexee mën nañoo bokk ci élection. Ponk beneen bu ñu doon waxtaanee ca dialogue ba mu di troisième candidature bu Macky Sall bi la ci commission bi tënkee. L'Observateur nee nañu moo di nee na nañu ko bàyyee ak waa Conseil constitutionnel ngir ñu wax ci li ñu ne nañu tànn kilifa gu farul fenn, mu di personnalité indépendante, ngir mu organiser élection yi. L'Observateur ne nañu foofeet ak déggoo amu ci. Journal Le Témoin xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne Karim Wade ak Khalifa Sall mën nañoo bokk léegi ci élection présidentielle yu 2024 yi. Ak déggoo am na ci dialogue bi ngir ñu defi modification ci article L28 bi. Le Témoin mi ngi ñuy wax it ne kaaw troisième mandat bu Macky Sall bi réglé wuñu ko, naka noonu it kaaw Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, bu nareewaat élection présidentielle yi, kan mooy doon plan B bu waa Pastef? Laaj la bu Walf Quotidien xëy di laaj. Abdou Khadre Sanogo di ci tontu. Moom nee na jàpp na ne bu Ousmane Sonko bokkul ci élection présidentielle yi, kii di Birame Souleye Diop mooy taxaw ngir taxawal waa parti Pastef. Tolluwaayu politique bi ci réew mi, njiit réew mi tëye na buum gi. Journal Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dolli ñu ci ay kàddu président Macky Sall yu muy xamle ne réew mi di Sénégal duma seetaan kenn di ko yàq ba kenn di ko salfaañe, jaral na ma lu nekk. Li mu nekk moom njiit réew mi mu di fexe ba ñu respecté état de droit ci réew mi, Macky Sall nee na du ci jóg. Ñu jógee ci journal Le Quotidien dem ci journal L'Info mi xëyee président Ousmane Sonko ak mémorandum bi mu def ba siiwal ko démb. Ab mémorandum la bu 36 page, mi ngi ko tuddee Lumière, di ca wax li xewoon ci réew mi ci événement yi fi woon ci ndoxtal weeru juin gi. Yéenekaay bi nañu Ousmane Sonko wax na ci livre ba ne wàññi nañu ci réew mi 30 doomi aadama yu fi faatu ca manifestation yi ak ñeent ñoo xam ne seeni néew la ñu gis waaye xamaguñu ñooy ñan. Wax na it 157 doomi aadama yu ci blessé, ci ñoom mu ne 15 balu fetal moo leen blessé. Réew mi Quotidien nañu Sonko génne na chiffre lorange yi amoon ci événement yi fi woon ci weeru juin: 30 morts, 150 blessés. Lii la Ousmane Sonko gis ci mémorandum ba. Manifestation yi gaayam yi dina sër dimanche ji di ñëw ne dañuy dem ci cité kër góor gi ngir yeewi Ousmane Sonko ma ñu fa tëj, blocus ko fa. Réew mi Quotidien nee nañu gaay yi na sër manifestation boobee nee nañu dañu koy def. Abdou Karim Fofana mel ne ku nañu ci Vox Populi ñoo ko tal démb ba muy conférence de presse. Moom Abdou Karim Fofana, ministre commerce, porte-parole gouvernement bi, moom ak naataangoom bii di Samba Ndiobène Ka fa la waxee ne ñiy wax waxi manifestation ci réew mi amuñum xel, ndax mu ne suta génn ci manifestation bu yàggul ay nit faatu ci réew mi du ko naqarlu, seeni mbokk di leen jooy, seeni ronkoñ feragul, ñuy waxaat waxi yeneeni manifestation, boole ceekit ñuy waajal tabaski, ñu bari ci askan wi seen lu bari wékki ci tabaski gi, ñu ci wut lu ñu am, nga bëgg leen ko yàqal ndax manifestation yooyu def ci sa bànneexu bopp. Abdou Karim Fofana ne kuy xalaat loolee jaroo laaj xalaat, xel ak xalaat yépp ci li ñu nekk jamono ji mu di ci tabaski gi. Direct News ci la xëy dugg dëkk bi, solo dàllam dem ci marché bi ngir defi xayma ci xar yeeg ci ndugg yi ana fan la ñu toll. Sud Quotidien nañu bu ngeen bëggee dégg dëgg moo di ñoo ngi jëm ci tabaski gu nara sàllar ñi ko, tabaski dans tous ses états, noonee la ko Sud Quotidien bindee ci xëtam mu njëkk. Xar yi doyul, soble si ñu war a defaree soos bit am nay jaaykat yu ko am bu nuppi rënk ko denc ko te jubluwuñ ci dara lu dul bëgg soble manqué ba ñu bëgg a yokku njëg gi. Ku sa morom jar yi bëy, boo jaritu bëyit njëgu bëy nga. Brésil gi Sénégal ñàdd ni aw bëy démb ci seen match amical bi ñu doon football ca Portugal, mi ngi ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Record yéen kay bind ne gaynde Sénégal yi dañoo dox démb ci kaw waa Brésil, 4 bal ci 2 la ñoom Sadio Mané dóor ñoom Vinicius Junior. Stade yéen kay jàppe ko bésub jaloore. La si ne kay dolli ñu ji ci xëtam mu njëkk ne gaynde Sénégal yi ñoo ngi ci seen balaxal mbaada. Source waa tudde ko ndam lu forte rafet luy taarix di jàpp ba faw. Enquête dina kay nañu non seulement gaynde Sénégal yi duma nañu waa Brésil 4 bal ci 2, waaye gaynde wane démb moo dalum xel. Yéenekaay bi nañu démb la ñu gis am Youssouf Sabaly mu matum tudd matum tabaski, démb la ñu gis am Ismaïla Sarr, Habib Diallo ak Sadio Mané yu meloon ni fitt gu mbër sànni ci terrain bi. L'Observateur nañu kenn du Sadio Mané, ne Sénégal ñeenti bit yu mu dugal, moom Sadio Mané moo dugal ñaari ba far gën a dugal ci histoire, ndax dugal na démb 37 bitam ci équipe nationale bu Sénégal.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.